Judiciaire financier. En tout cas démb rebondissement bi yëpp foofu la ci wàllum justice. Tahirou Sarr ma nga xam ne nee nañ moo fay, bàyyi nañ ko mu génne. Farba Ngom ma ñu wax ne moo encaissé, nee nañ ko yow doo dem, da ngay toog. Waa léegi luy lii? Tribune yéen kaay mooy laaj ani lan mooy lii? Tahirou Sarr qui a payé libre, Farba qui a encaissé reste en prison. Une hérésie judiciaire. Ndax wax fa dëgg neex Yàlla nag, bu fekkee ñoom ñaar ñi coow moo leen boole, te nee nañ Tahirou moo fay, moo joxe. Waa ma ne Farba mi encaissé, waaye bu jàpp di am, ñoom ñaar la ñuy boole jàpp. Bu bàyyi di am, ñoom ñaar la ñu war a bàyyi boole bàyyi. Yéene kaay bi yemu sax, maître Boubacar Cissé, avocat Farba, nee na nous le dénonçons parce que simplement il y a une volonté manifeste. Ndax neexlu ba neex, nee nañ am na loxo bu làqu si ginnaaw bu téye Farba ca kaso ba. Waa loxo boobu loxo kan la?
Mais xam nga luy problème. Bu ñu demee Cour suprême it, bu ñu demee Cour suprême, Farba dinañ ko bàyyi mu dem ñibbi.
Ah, dinañ ko bàyyi.
Mu dem ñibbi, te foofu la victoire ba di gën a neexee.
Mais tamit lii kan moo avant ñu yegg foofu tamit nag.
Non, xam nga man.
Te moom day toog ci kaso ba rek di xaar.
Man loolu man la engagé, dama ne ci mbirum justice, procureur am na doole gu toll ni mën a jàpp nit, mën a téye, jël ay chef d'inculpation lëng la.
Am na possibilité bi.
Mais bu jëlee dossier bi jox ko juge d'instruction, man jàpp naa ne foofu procureur amatul lu mu war a mën a di waxati ci dossier boobu noonu.
Yoonam nekkatu.
Juge d'instruction bi nga xam ne day instruire à charge, mën na am li ñu lay wax li yaa ko def. Instruire à décharge, mën na am li ñu lay wax li defoo ko. Mais kooku bu defee liggéeyam ba pare, ni procureur bi amee doole ak sañ-sañ boobu, mais juge bi tamit war na mën a am doole ak sañ-sañ mën a bàyyi nit ki war a mën a téye nit ki tamit.
Te li ci gën a doy waar mooy li nga doon wax sànq, Mamadou Fofana, yéenekaay bi dikk na ci. Même dans l'ordonnance, le juge a dit que les deniers ne sont plus publics mais privés. Waa léegi ñoom ñaar nee nañ da ngeen yéen a roppat kopparu askan wi, da ngeen jiwaale seen poos ak poosu askan wi. Ñu dem ba si biir gis na ngeen seen poos yii. Yéen i neen la yéen a doon gérer seen poos yi bopp, yoonu askan wi nekk. Waa léegi lu si yoonu état ba ñoom ñu war leen a bàyyi ca kaso ba?
Waay waay.
Liñ leen doon toppee, nee nañu yëfi askan wi la ñu njort moom ngeen laal. Dem nañ ba seet na yéen laalu leen yëfi askan wi. Waa léegi yow Tahirou porté wul plainte, Farba porté wul plainte, comme mbir mi cuisine interne la.
Kenn waaw, cuisine interne.
Waa léegi luy problème bi?
Mooy Assane këpp na añ ba.
Waaw.
Yoonu buur nekku ci.
Waa léegi Lépp ci biir kër gi la.
lépp ci biir kër gi la. Waaw.
Lu ci yoonu mbedd ma.
Waaw.
Mi ngi nii. Yéenekaay bi nee na mbir yi nekkatul public la, léegi privé la. Waa léegi privé boo xam ne ñoom ñaar ñi kenn porté wul plainte, li ñuy def sa kaso ba? Farba bàyyi nañ ko. La reddition des comptes tourne au règlement de compte, a posté donc le journaliste Madiambal Diagne, ndax nee nañu reddition des comptes lañ ñu jaay, waaye finalement mbiri règlement de compte en tout cas moom lu mujjee. Madiambal Diagne moom moo ko xamle. Bi ñu desee ci wàllum justice ak Forum du justiciable, nee na nag doxalin gii rek war a tax nag ñu xoolaat bu baax. Justice na xoolaat doxalinam si yenn procédure yi nga xam ne ñoom déjà si mbirum enquête, convocation, boo demee ñu téye la sa kaso ba, continuer di seet si ñoo xam ne mënoon nañ la bàyyi nga dox sa soxla, mënoo génn réew mi, téye sa passeport.
Mais léegi Farba lan nañ ko téye kaso moom?
Ah, waxuñu si dara.
Kenn xamul kay.
Kenn xamul.
Xamul lan la.
Boo xamee wax ñu.
Ah déet.
Ah, boo xamee wax
Parce que procureur dafa interjeter appel, bien sûr day toog kaso xaar.
Dafay toog xaar.
Bon, ñu dem ci beneen chambre supérieure wala juridiction supérieure, moom mooy Cour suprême. Mais problème bi moom mooy, xam nga luy wax ji. Yow bu fekkee ne Farba dafa def, fekkee ne Tahirou Sarr dafa def.
Waaw.
Léegi ña leen jox ñoom xaalis, parce que ñoom demuñu trésor wala feneen jëlee ñu fa xaalis ba de. Dafa am ñoo xam ne xaalis bi ci ñoom la nekk.
Bien sûr.
Transité ci ñoom, mais pour yegg ci ñoom.
Oui.
Waaye léegi ñooñu jox leen xaalis bi, am nañu.
Mais moom la ñuy laaj, moom la ñuy laaj. Mais nee nañ xeetu procédure yooyu, wax fa dëgg neex Yàlla nag, war naa mën a dakk, ndax li moo ñu conduire à des libérations systématiques, te loolu dafay fragiliser suñu wàllum justice. En tout cas Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, lii lay ñaawlu wàllum justice. Bu ñu si desee, Abdou Karim Gueye daanaka dañ ko téye di placé que en position de garde à vue. Moom dafa doon yëkki kàddoom, doon jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy waay laago yi. Xam ngeen ne démb am na si ñoo xam ne dañ leen teg loxo. Ay mandia lañ leen tuddee, mais en tout cas moom Abdou Karim Gueye da doon dikke renfort ñu amee laago. Ci en tout cas téye nañ ko, placé ko en position de garde à vue.
Nañ jiital waxtaan moo gën.
Waaw, nañu ko defee koo gis.
Waaw.
Nañ ko waxtaanee.
Nañ jiital waxtaan quoi ak ñoom.
Waaw, nañ jiital waxtaan.
Très bien. Billy Martin mu ngi leen di suivre.
Ah, Billy Martin.
Waaw, ñuul ñu ko bu baax waaye.
Diouf, Billy Martin Diouf.
La délégation générale au pèlerinage met en garde contre les agences non agréées. Ñoo ngi jëm ci li nga xam ne moom moo di ajug màkk gi, ay recrutement frauduleux. En tout cas loolu ci boppam moom la ñuy ñaawlu, frauduleux mu ngoog. Wàllum mbay mi ñu ngi si doon waxtaanee sànq. Nee nañ ne dafa mel ni nguur gi dafa dem ba sës si mur bi, daal di cédé ci pression baykat yi, ndax nag fi mu nekk ni échec manifeste la ñu ne meek ci wàllum jënd meeg njaayam gerte gi. Mabouba Diagne a annoncé donc l'achat par des exportateurs entre 300 000 et 450 000 tonnes d'arachide. Waa lépp boo leen njëkkee woon fii gënul woon noppal.
Moo gënoon.
Manu leen te ku wax ñun matinal bi rek boo leen doon déglu fajar gu jot, kenn du leen mere, ndax fii ay xalaat yi sell rek moo fiy génn ñu leen koy jox. Même bu leen neexee sax ngeen bañ ñu cité, parce que nit ki boo jëlee xam-xamam nga am modestie gu doy ni cité ko, mais may nañ leen ko, bu leen ñu cité xam ngeen ni rëy ngeen rëy gi, mais di leen jël xalaat waa matinal bi nii. Boo leen ko jëloon réew mi lekkoon avancé na, génne nañ ci guute gi ñu ne
Mais état dafay def veille informationnelle, li ñu naan veille informationnelle.
Ah, nañ ci bàyyi xel.
Oui.
Mi ngi 450 000 tonnes de la Sonacos, sans compter donc la demande sociale. Ils se sont donc engagés aussi à acheter au prix plancher, c'est-à-dire 305 francs. Lu mu ci manti doon, tey jii ndaje am na ngir ñu waxtaane lu ni mel. Direct News, Pharma, les frères siamois séparés. Tahirou Sarr mujj nañu ko bàyyi, Farba dañu ko téyandi ca kaso ba. Laaj bi moom moo di ane lu sabab ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy Tahirou. L'Observateur ne bu ñu bàyyee Tahirou, waroon na ma mën a bàyyi ki nga xam ne moom mooy Farba, liberté provisoire assortie d'un contrôle judiciaire. Nee nañ les secrets de la libération de Tahirou Sarr, la manœuvre judiciaire qui a tout changé et l'ordonnance prise le 7 janvier dernier. En tout cas dikk nañ si yéenekaay bi nee na c'est scandaleux. Maître Baboucar Cissé moom moo ko xamle. L'entretien bi nga xam ne sekk na ko moom ci boppam jëm ci mbiri Farba, ne nanu téye Farba ca kaso ba. En tout cas lu ñaaw la te teguñu ko fenn, loxo dar na gémmiñ. Mbiri Farba Ngom ci L'informé de donc mise en cause de sort judiciaire, comment Tahirou Sarr a obtenu sa liberté provisoire. Li mooy laaj bi: bu fekkee bàyyi nañu Tahirou Sarr mën a téye Farba, nan la Tahirou Sarr mën a amee liberté provisoire ak lan moo sabab muy ñun ñëpp lu ñuy laaj ñu téye kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom sa kaso ba. Affaire Softcare ak ARP, le SAMES donc parle de corruption et de gestion opaque. Mi ngi ci yéenekaay bi. Vox Populi daal di ñëw ci Tahirou Sarr mi nga xam ne jot nañu ko bàyyi, procureur bi daal di teg loxoom ci ki nga xam ne moom mooy Farba, naka doo dem. Ak l'arrivée spectaculaire ñëw nañu ko ca Yoof ba mu delloo këram moom Tahirou Sarr. Yoof jàmmalaay ay zikkar daanaka lañu ko teerloo teertoo ca këram. Yéenekaay bi dikk na ci. Source A ba tey xuus na ci mbiru Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak chambre d'accusation ba. Nee na fortune diverse la ko tuddee pour deux amigos. La journée d'hier a démarré à merveille, mais c'est terminé cauchemardesque pour Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba, parce que ci suba gi dañ nañu Farba ak Tahir bàyyi nañu leen. Ci ngoon gi la ñu jékki-jékki rek ñu ne finalement kii nga xam ne Farba dafay des kaso ba ndax dañu ko téyandi. En attendant, Le Quotidien daal dinay dikk ci visite ba nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye am na ko ca Koweït, aux Émirats arabes unis. Diomaye et Sonko jouent au golf. Nu mu demee noonu? C'est la troisième visite du président aux Émirats. Sonko y a été donc à deux reprises. Waa lu ñu xewlu ca dëkk ba, lu xaw ca Émirats? Ce pays pourrait aider donc à des financements d'appoint aux infrastructures. Du fala Karim Meïssa Wade ne?
Non, Karim fee la nekk.
Dubaï.
Qatar, Qatar.
Qatar la ne.
Waaw.
Ah, très bien, damay laajte rek.
Waaw.
Sorianto ñu xanaa. Lu mu ci manti doon.
Waaw.
Réew mi Quotidien, affaire des 125 milliards de francs CFA. Tahirou Sarr mujj nañu ko bàyyi, waaye kañu wax ne moom moo encaissé de, ña ngi ko téye ca kaso ba te ka joxe bàyyi nañ ko. Le parquet financier maintient Farba Ngom en prison. Yéenekaay bi daal na ci andi ay leeral. Bu ñu jàllee ci yéenekaay bi nga xam ne mooy En Relief. En Relief dafa ñëw ci éducation, leadership, citoyenneté. Nee na engagement la ko def concret pour l'école rurale. Kooku moo di Bougar Diouf bu Ndianda. Dafa miser nag ci wàllum njàng mi ngir ñu mën a former ay citoyens modèles maanaam ëllëg. Bougar Diouf bu Njàmbe moom ci boppam, initiative nationale wuti indi moom moo ko jiite. Dafa dajale woon jàngalekat yi en tout cas sa sali ngir nag gën leen a ñaax, gindi leen ci engagement bi nga xam ne ñoom la ñuy xaar sa ñoom. À Nguéniène, l'éducation devient un projet communautaire au service du développement donc national avec Bougar Diouf. Yéen kaay bi dikk na ci.
Gën nañ engagé wu, ñu ngi noonu di débrayage ak grève totale.
Mbadou Ña ngay de grève ak kii.
G7.
Waaw, tey lañ ko tàmbali débrayage 9 heures.
L'exclusif ñëw na ci liberté provisoire à géométrie variable. Ñëpp daanaka yéenekaay yi fii la ñu dikk ci mbirum Farba. Le Témoin, mainlevée du mandat de dépôt contre Tahirou Sarr. Mi ngi yéenekaay bi dikk na ci Le Peuple quotidien, une innocence emprisonnée, Farba Ngom maintenu en détention. Yéenekaay bi it daal dina koy ah.
8 heures jot na de.
Ah, 8 heures jot na.
It's high time to left.
It's high time. Commercialisation de l'arachide, accord entre l'État et le COPEGA. Yéenekaay bi daal dina Odia ngi nii. Odia dafa ñëw ci Farba ba nga xam ne pare woon na pour génne, mais finalement ñu takkaat ci tànk bi bu mu xëccaat, ñu dugg ca kaso ba. Moom ak avocat am ñu nërmeelu. Ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr moom gàddu na liberté provisoire am, daal di leen wan gannaaw.
Sans bracelet.
Waaw, sans bracelet électronique. En tout cas lépp daal xam naa dina leer. Yàgg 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 pënd ba dana wuri. La gën a fës ci.